Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen, di leen indil seen histoire. Histoire bii ñu ngi koy nettali, mi ngi commencé ci benn céet, ci benn mariage bu mag a mag bu amoon. Barab baa ngi fees dell ak ay gan ak invité. Nit ñi ñu ngi bari loolu, ñi ngi njëkkante pour ndokkeel milliardaire bi nga xam ne ñu ngi koy wax Xalil, ndax doomam bu jigéen bi ñuy wax Basma moom lañ doon maye. Ñi ngi koy may doomu frère Xalil bi nga xam ne ñu ngi koy wax Adil. Monsieur ak madame ñi ngi doon kontaan loolu, ndax ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante bañ may leen, dañuy kontaan, ku ne xam na loolu. Sauf que rek Xalil moo leen gënoon a kontaan, te Xalil lu waral kontaanteem mooy dafa am xol bu sedd ak xel bu dal. Li waral loolu mooy xam ne ni alalam ju baree bari ji nga xam ne moom la war a bàyyee doomam bu fi jógee, ak it alalu frère am bi nga xam ne daf fi jógee te muy papa ya Adil, mu bàyyee doomam ji Adil alal ju baree bari. Xam ne léegi alal yu bari jooju génnatul famille bi, bu jógee si ñoom day dem si seen ay doom, te bu jógee si seen doom yooyu day dem si seen ay sët. Loolu moo waraloon xolam sedd, xelam daal di dal, mu daal di kontaan. Moom li ko doon jaaxal doonul woon doomam bi nga xam ni moom la ñuy wax Basma, ndax Basma dafa doon koo xam ne dafa timide, dafa tëju, bariwul ay fréquentation, bariwul ay xarit, lu muy génn kër gi sax foofu dafa bariwul. Ki ko xawoon a jaaxal kay mooy doomu frère am bi nga xam ni mooy Adil. Adil dafa bari ay xarit loolu, bari fréquentation, mën a yàq boole ak ñeme jigéen ñi loolu. Te li ko gënoon ragal loo moom Xalil mooy xam gi mu xamoon ni grand commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi dañ doon jéem a sërxal Adil pour bëgg mu takk seen doom ngir ñu mën a am seen quota ci alal ju baree bari ji nga xam ne moom la ko bàyyam bàyyee. Ba Xalil xamee ni loolu yëpp dàqu na, li muy ragal amatul, mu waral mu kontaan, xolam sedd, xelam daal di dal. Ci salle mariage bi nag, monsieur ak madame ñi ngi toog dend di jokkalante ay kàddu waxtaan. Jékki-jékki am ku ñëw ci Adil, daal di sëgg ci noppam, daal di koy dee ñetti baat. Adil daal di ne bërit jubali buntu kër ga. Adil bu mu ñëwee ba génn, fekk xaritam bu ñuy wax Salim mu ngi taxaw ci biti du ko xaar. Adil daal di kontaan loolu, waaxu ba ci moom ne ko: xamoon naa ni di nga ñëw, boobu ba léegi yow dong lañ doon xaar, ak ci jàll si ñu dem. Salim ne ko: déedéet, yow xam nga bu baax a baax, te it xam nga bu baax a baax ni barab yu mel ni du sama barab, fii mënuma fi dara. Adil na ko: waa d'accord, loolu duñ boole, nañ dem, buñ demee ma wax leen ñu fay musique bi, ndax xam naa ne musique bi moo la déranger. Salim na ko: léegi d'accord, wax ma ba xam sa jabar sol na lu jot, ba xam est-ce que tamit muuru na, aussi tamit wax ma jigéen yu nekk salle bi yépp ba xam sol nañ lu jot ak aussi muuru nañ. Adil daal di reetaan, xaqataay na ko: yow daal yow yaa ngi nii rek, doo changer de, ñi dañuy ceetal nga may wax ay waxi sol lu jot ak ay waxi muuru. Salim na ko: yow daal yàlla na la yàlla jubbanti, toppee ma nii rek, lu ma la wax nga def ko ay saboote, def ko ay reetaan. Adil na ko: xarit sama, yow nag dama xamul lu tax doo wax lu xel nangu. Yow sa xel nangu na ni sama jabar bisu mariage mu war ko sañseel ba mel ni princesse, nga ne léegi naa ko solo lu jot mu muuru. Aussi tamit gan yi nga ne naa leen wax ñu sol lu jot ti muuru, maanaam ñu def ko mariage imam jàkka daal. Li muy wax yépp mi ngi reetaan, Salim mi ngi koy xool. Salim déglu ko mu wax ba daaneel, mu ne ko: fii duma fi yàgg, ndax bëgguma ngeen wàll ma seen bàkkaar yi, dama ñëwoon rek pour tàggu la. Adil nag lépp lu nekkoon ci kanam gi ci màndargay kontaante ak ree daal dinay nëbbu, daal di muuru. Adil na Salim: tàggu ma, fan nga nar a jëm? Salim na ko: société bi may liggéey dañ ma affecté, dañ ma war a yóbbu ci côté benn village, te mbir mi dafa tege témbe, léegi laa si jot, d'ailleurs 3 heures du matin laa war a quitter, moo tax léegi laa am occasion pour tàggu la, ma ñëw pour wax la ko nii. Adil nag daal dinay triste, ndax moom xam na ni li muy doy waar doy waar doy waar ak lu muy sikk Salim yépp, Salim mooy xaritam bi nga xam ni mooy kenn ci moom. Adil na Salim: boo demee kan nga ma nar a bàyyeel? Bul fàtte ne yow yaay sama benn xarit bi nga xam ne danga ma jàpp rek te yàlla tax, soxla woo ci man dara, xooloo lu ma am ak lu ma amul. Te yow yaay sama benn xarit bi nga xam ne à chaque fois yaa ngi may conseiller, di ma soññ pour may def lu baax. Salim daal di yëngal bopp bi na Adil: waaye man sama conseiller ak sama soññ yi nga xam ne moom laa lay soññ jëriñu la dara, yokk wala wàññiwu la, moo tax man mi fi nekk ak man mi dem ñoo yem ci yow képp. Adil daal di téye ñaari loxoy Salim di ko ñaan, ma ne ko: xarit sama, dimbali ma rek, bul tukki, bul dem fenn, toogal fii, ndax man dinaa fexe li nga xam ne moom nga nar a ñàkk sa liggéey nga am lu ko gën a baax ci suñ société. Salim na ko yi foofu koy jërëjëf, te sax man su ma la mënee wax nga bàyyi foofu dinaa la wax nga bàyyi ko, Ndaxte seen société boobu ci kaw mbaggu néew doole yi dong la sukkandiku pour taxaw ak ci kaw àqu nit ñi. Adil na ko mais xam nga ni loolu maag sama baay tax sama papa ju ndaw ji ñoo ko bokk, c'est impossible ma bàyyi ko, loolu mënta nekk. Salim na ko kon boog boo demee na nga bàyyi xel bu baax a baax ni ngay doxalee, te ngalluwaay dimbali ma xarit sama na nga fonk julli, te bàyyi xel bu baax a baax ni sa xarit yu bari yi ak jigéen ji nga topp tey jii boo dee woon boo war a dugg bàmmeel kenn si ñoom du la ci topp, benn njëriñ amaluñ la ko. Adil nag ne ko oh yow nag buñ demee ba yaakaar nite nga ñëw commencé waat sa wax yi, yow man maa ngi ceetal nga may wax ay waxi bàmmeel ak waxi dee, bàyyi sa yii. Salim daal di tey ñaari mbaggu Adil yi ne ko maa ngi lay ñaanal yàlla na Yàlla barkeelal la sa sëy bii, te it maa ngi lay ñaanal yàlla na Yàlla jubbanti la tegaat la ci yoon balay dee di la dopp. Bañ demee ba seen céet bi jàll, mu doonoon céet bu rëy boo xam ne mooy actualité waa dëkk bi yépp moom la ñuy waxtaane. Monsieur ak madame daal di ànd voyager dem Europe pour bu ñu demee foofu passé fa seen lune de miel. Bañ demee nag lépp mi ngi nekk tranquille, ñu ngi dund ci jàmm ak salaam. Sauf que rek moment boobu Adil mi ngi doon namm message yi nga xam ne Salim daan na faral di ko envoyé, di ko soññ pour muy julli ak aussi di def lu baax. Waaye gisatul message yooyu dépp mu dem Europe ba léegi. Mu am benn wax boo xam ne xarit bi Salim daf ko ko waxoon jamono ja muy tàggatu ak moom, te dafa ne ko woon na nga sant Yàlla bu baax a baax gannaaw ba mu la dafay jàppandal ba nga mën a takk jabar, ndax sa ay morom dong ñoo ko fi bëgg te amuñ jàppandal bi. Beneen bi mooy na nga bàyyi xel yu jigéen yi nga xam ne dangay fooye seeni ay sentiment, bokk na ci lu ci mën a dalee ñiy fontoo sa jabar di ko pamti pamte te doo ci mën dara. Adil nag wax jooju dafa taxawoon te mu fas ko yéene jël au sérieux, ndax boobu dafa bëggoon changer vie, bëggoon concentré ci jabaram ak ci liggéeyam, bàyyi foo yi nga xam ne moom la nekkee woon, ndax xam na ni loolu amulu ko benn rendement. Ba seen lune de miel bi jeexee bañ delluwaat dëkk ba, Adil war a combattre pour réussir ci loolu nga xam ni moom la fas yéene, te mooy mu teg lépp gannaaw. Waaye nag mu doonoon benn combat boo xam ni doonul combat bu yomb, mais combat bu jafe la, ndax naka la agsi ba taal téléphone am, mu commencé di recevoir appel yu baree bari, ki ya ngi woote di xuloo, kay ya ngay woote di xaste, ki moom mi ngi woote di jooy te naan ko dag ma trompé.